Mais lu ci ëpp moom moo ma koy defloo.
Ah.
Moom moo ma ko daan defloo parce que maintenant je le fais plus ndax dama yor doom.
Léegi yow noo duggee si mëq mi? Mëq la wala loo doon naan la wala loo doon tox la?
Non, lu ma doon tox la.
Loo doon tox? Timokaali?
Oui.
Yamba la bu ñax bi wala?
Du Yamba de, du yamba. Drogue dure bi la si boppam bi ñuy togg di ko tox. Ma ne drogue dure bi la si boppam bi ñuy togg di ko tox.
Togg? Ah, lu la dugal si loolu yow it? Ah. Ah, daam bu ñuy togg bon. Ku la dugal si loolu? Yow yaa ko xamoon doog xam ak waa ji wala bi ngay fréquenté waa ji la la dugal si loolu? Wa parce que man ni dama bëgg nga expliquer leer parce que après nit ñi
Non, man waa ji man waa ji dama ko fekk muy tox toxu boppam. Moom ba muy tox xamantewuñu.
Ba muy tox dorog ba muy
Moom li ma daan jël tox moomu, moom daf ko daan tox. Man dama fekk mu koy tox, mais moom souvent moom moo ma koy jox. Man nag actuellement je le fais plus, dama ko bàyyi ndax sama doom moo tax. Mais man dañ ma ko toxloo, dama ko jox.
Mais yow Yow
Fréquentation bu bari.
Yow bi ngay xamanteeg moom bala avant ngay xamanteeg moom, est-ce que yow daanoo tox dorog yooyu?
Non, ci suñu xamante mu ngi ma fekk ma koy tox.
Ci seen xamante?
Ci suñu xamante, waaw.
Léegi nan nga def ba dugg si loolu? Moom moo la si dugal wala da nga amoon xarit yu jigéen? Parce que man dégg naa ki ma jox affaire bi nee na sa xarit yu jigéen ñoo la dugal ci dorog bi.
Non, non. Non, ki ma ko toxloo nag góor la, mais ki tax ma xam ki ma ko toxloo jigéen la.
Jigéen?
Jigéen la, waaw.
Jigéen moo tax nga commencé di tox, nga commencé di drogué wu?
Non, du jigéen moo tax may drogué wu. Genre dama ni ki ma toxloo drogue, ki ma ko jox ma koy utiliser, góor moo ma ko jox, mais ki tax ma xam ki ma ko jox jigéen la.
Xanaa kon jigéen boobu moom it da koy utiliser?
Moom daf koy utiliser, waaw.
Loolu fan la? Dakar wala ban dëkk la?
Dakar la.
Fan ci Dakar?
Parcelles Assainies. Parcelles Unité 9.
Parcelles Assainies. Léegi nan ngeen def ba jékki-jékki commencé utiliser drogue? Yow nan la la dalee? Expliquer ma foofu ba pare.
Genre sama xarit bi ma yóbbu ci ku góor ki ma ko toxloo.
Waaw.
Kër délégué laa jóge, délégué Amar.
Ah.
Këram laa nekkoon. Jóge fa di ñibbi sama kër, mu ne ma naa ko gunge unité 9 ci kër kooku.
Kan moo ne?
Ànd ak moom dem unité 9.
Xaaral, xaaral.
Munaas la tudd gel bi.
Xaaral, kër délégué nga jógee, délégué nga àndal wala da nga jógee kër délégué après ànd ak sa xarit?
Non, non. Non, jugewuma, ànduma ak délégué. Genre ci délégué laa nekkoon, moom laa seeti woon, war a ñibbi.
Ok.
Ma ànd ak sama copine boobu war a ñibbi sama kër. Man fi ma amoon néeg unité 17, fa laa waroon dem ñibbi sama kër. Moom mu am prévu, moom sama xarit bi Munaas, mu am prévu ne dafa am ku ko woo unité 9, kooku la bëgg a dem seeti, naa ko gunge. Ma ànd ak moom dem foofu unité 9.
Merci Fatou Soxo. Waaw, merci Fatoumata.
Moom moo tax ma xam gaayen boobu.
Ok, yow Munaas nga dem ma Fatou Soxo doy na. Merci, merci, merci vraiment sister, kontaan naa si yow, borom Amazon bu baax bi. Attends, léegi gars yi ñu tapote rek s'il vous plaît. Yéen Fatou Soxo moo gagné tey live bi, mais yéen tapote leen. Léegi yow ba nga jógee kër délégué, délégué moom deful dara, da nga ko seeti woon, mais après Nga dem sa kër xarit parcelle, nga ànd ak sa xarit bu jigéen bi.
Dama ko seeti woon kese.
Ok, bi nga demee foofu après? Bi nga demee foofu lu xew?
Bi ma demee, man dama fekk foofu ñuy tox, mais xaw ma woon li ñuy tox boobu lan la, mais maa ngi leen doon xool rek parce que ça m'étonnait de voir ñu yor seen truc yi di tox, ñii ci toilette bi di tox, ñii ci salon bi, ñii ci chambre bi. Ça m'a un peu étonné, ma toog di xool rek di mel ni ku dof. Première fois mu jox ma ni ma utiliser, dama refusé. Mu ne ma du coup comme su fekkee bëggoo, da ngay jóg nga dem toog ci salon bi parce que ñun dañuy tox, munoo toog jàkkaarloo ñun ñii ñu lay jox jëloo, nekkal naan di te tuuti. Ah, ma complexé, ma jël affaire bi utiliser ko.
Nga utiliser ko sa première fois?
Sama première fois mu jox ma ko, waa, mu utiliser ko ci biir toilette am, le gars.
Loo naan la, loo tox la, nu mu demee loolu?
Lu ma tox la, pas lu ma naan. Sniffé wu ma, naanu ma, lu ma tox la.
Ok, après nga tox ko foofu après.
Bi ma ko fa lañ nekk di tox di tox ba jusqu'à mu jeex, ñu arrêté, jël pause, moom mu dem uti waat, ñëw fekkaat ñu fa. Genre maa ngi fa dem ay 19 heures, 20 heures, ba jusqu'à le lendemain matin 8 heures la ñuy doog a arrêté.
Guddi bi yëpp kon da ngeen ko fanaane tox?
Dañ ko fanaanee tox, waa.
Ay jigéen ñoo si ëppoon wala ay góor yoo si ëppoon wala la?
Dégguma.
Jigéen ñi ñoo si ëppoon si kër gu jour boobu wala góor ñee si ëppoon wala la?
Non, góor ñi ñoo ëppoon foofu. Maag sama xarit bi rek ñoo fa nekkoon comme jigéen, maag munaas.
Mais sa xarit bi kon mu ngi doon tox si drogue bi?
Moom tam dafay tox, waa.
Ok, léegi ba ngeen toxee ba suba bi, après lu la arrivé yow? Yaa ngi tàggoog sa xel wala yaa ngi nekkoon sa xel wala nga jàpp forme? Lan la lay def bi nga jëlee drogue bi?
Genre dëgg fa Yàlla, damay mel ni ku nekkatul fii, damay mel ni ku ne si beneen monde.
Ok, léegi après, léegi parce que sànq dama dégg nga ne frère Anta Babacar Ngom bi moo la si dugal, je sais pas, wala moo la si poussé après.
Non, moom dugaluma ci, mais souvent su ma ko manqué, moom moo ma ko daan jox.
Moom si boppam?
Waaw.
Kon yow da nga demoon ba après da nga tàmm drogue bi.
Parce que dama demoon ba commencé si détruire complètement, mais à cause sama doom, wax dëgg fa Yàlla, moo tax ma reculer nank, xam ni ça va pas continuer, wax dëgg fa Yàlla, parce que même bu ma dee topp sama bëgg-bëgg tamit ak sama plaisir bopp, dinaa lor sama doom. Mieux vaut que c'est bon, ma arrêté.
Ok, léegi après yow bala sa waa ji nga xam ne xamante ngoon ngeen, nga ne ngeen dem résidence Mamoun.
Après Réellement nga xam ne y a beaucoup de changements. Waaw.
Léegi après bi ngeen doon dem contre résidence Mamoun, nga ko fay fekk foofu tamit, da ngeen doon jël affaire bi wala foofu sëy rek ngeen fa doon sekk?
Foofu aussi dañ ko daan utiliser foofu, waaw.
Da ngeen ko doon utiliser foofu ci résidence Mamoun bi?
Dañ ko doon utiliser foofu kay.
Xaaral tuuti, yenn commentaire yi bu ngeen mënee tapoter, ngeen tapoter, sinon mën naa désactiver commentaire yi. Dara safum ay na def compte am privé. Kii nëbbatuwul, daf ko dund ne au revoir loolu, mu bëgg yee yeneen xale yu jigéen ñi ko dundagul ñu moytu. Da ngeen si war a déglu parce que nii nii Sénégal ku xam xale yu jigéen ñu bari Sénégal ñu ngi drogué wu. Ñaata yoon ngeen dégg nit dee na Sénégal ci affaire drogue? C'est la première fois? Non, dem leen di laaj ndax c'est la première fois ngeen dégg jigéen def na overdose xaw ma biir Sénégal. Est-ce que c'est la première fois? Xale yu jigéen ñu bari biir Sénégal ñu ngi dem léegi di waxatuma sax suus di drogué wu, dañ fa bëri. Kon nu ñu mën a def pour jàllale information bi, moom mu xam ne jaar na si xamuloon, tey loru na, ku ko mën a bàyyi bàyyi ko. Mais bu ngeen toogee fi na def compte am privé, bu ko defee privé ak ñàkk privé, kii nëbbatuwul. Bu doon nëbbatu du ñëw si live bi. Man forcé moo ko pour mu ñëw, moo ñëwul boppam. Te keneen ku bëggoon ñëwit day ñëw parce que lor na ñu bari ci biir Sénégal. Police ak gendarmerie, douane ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan, mais xale jigéen ñi Sénégal xaw ma lu leen xiir si dem jëli ji drogue. Ñaata yoon ngeen dégg nit dee na ci néeg ndax affaire de overdose, affaire drogue? Chaque jour ngeen dégg ko. Donc lu gën mooy ngeen bàyyi ko, ngeen moytu ko, parce que amalu leen mucc, amalu leen njëriñ. Seen papa yi musuñu ko def, seen yaay yi mënuñu ko def, mais génération tey xale jigéen koo ci gis mu ngi koy def. Ngeen gañe si lan? Dafa fees del. Bu ngeen demee Almadi, ñu ngi leen di ko fay jaay. Bu ngeen demee ci dëkk bi Sacré Cœur, bu ngeen demee, mais Sénégal la mu dëkk. Ok, bruit bi dafa xaw a bëri tuuti. Allo Bella?
Allo, oui.
Bruit bi dafa xaw a bëri tuuti, bu dee mën na wàññeeku tuuti rek, s'il te plaît.
D'accord.
Léegi waa ji nga xamante ni da nga ne moom nga doon fekk résidence Mamoun, ngeen di tëdd di tëdd ba Yàlla dogal ne que nga jëlee ci ëmb. Ba nga si jëlee ëmb, yëgal nga ko da nga ëmb?
Cependant xamu ko woon jusqu'à may am 6 mois, parce que nekku fi woon. Ci li mu wax ne dafa nekkoon France, moo taxoon bu ma ko doon woo du ma ko jot. Ah, mais 6 mois lay doog a xam ne damaa ëmb, te man maa ko ko wax. Fekk mu ñibbi si Sénégal ci kër jigéenam boobu ma lay wax tam nekk rond-point marché jeudi Guédiawaye. Cependant jigéenam boobu laa nekkaloon. Du coup moom moo dindi xaalis jox ko jigéenam boobu, mu wutal ma carnet de santé, fayal ma yenn certaines écho yi ma dajale, yi ma hôpital jotoon a bindal, clinique Salam bu Guédiawaye. Ma dem defi ko, ñoo ànd dem defi test de kii de grossesse yëpp, écho yeeg yooyu, analyse yi ñu bindaloon.
Moom waa ji si boppam?
Moom waa ci boppam, waaw.
Moo jël xaalis wutal la pour nga def say test, fayal la pour nga dem hôpital def say
pour ma wut carnet ak yooyu yëpp.
Ok, léegi ba mu xamee ni yow ëmb nga, après yéen a ngi doon continuer di gisante sa résidence ba, wala ba mu xamee ni ëmb nga, arrêté na gisante ak yow?
Non. Bi ma jëlee ëmb laa arrêté gisante moom, parce que nekkatul woon fii, dafa génnoon Sénégal, mu ngi woon France. Cependant ba même 6 mois laa ko gisaat.
Mais yéen a ngi doon wax téléphone, mu lay laaj ëmb bi noo mel, mbaa yaa ngi dem di institut?
Non, sama début de grossesse ba 6 mois, même 6 mois lay doog a xam ne dama ëmb doomu. Léegi il me blâmé de me dire que lu tax durant tout ce temps waxuma ko ko. Ma ne ko parce que man maa ngi la doon woo mais jotuma la fenn, WhatsApp message bi du dem, benn baar lay affiché. Donc aw ma fu ma woo te pour wax la ko, te xaw ma présenté woo ma sa benn xarit, xaw ma ko ku la xam ku ma mën a jottali message bi de te dire que sa doom laa ëmb.